72 heures moo des ci combat bi, arbitre sifflé diggante Franc Ama Baldé. Tey ñu fekk ci sëriñ bi nga xamante ni kii boo demee Mali moom ngay gis ñu taf ko ci tableau yi naan bokk na ci ki dàq seet, muy sëriñ Pape Diop. Ramli bi la tiim noonu mbokk yi, lii rek moo la mën a wax ne la làmb nii lay demee wala kii mooy def nangam, nii la koy dóoree, nii la koy daanee. Bii moo gën a danger ci xeetu seet yi. Moom nag borom xam-xam la waaye borom baatin la. Kii mooy sénégalais bi njëkk a dugg Mali, jël fa ay raaya, gañe fa li nga xamante moom mooy xam-xam. Bokk na ci wàllum xoy, bokk na ci wàllum seet. Mystique gu Ama Baldé lañ koy laaj ndax dëgër na actuellement nii wala mystique gu Franc. Mu ne ma bu ma tombee mën naa la wax kii daan. Kon seetaan leen mu leeral ñu combat bi naka lay demee. Sëñ Pape Diop, maa ngi la fekk ci suuf si ngay rëdd tey, Sénégal la ñu ngi lay déglu bii combat.
Dégg combat bii.
Waaw.
Gis naa ci gàccey sëriñ de.
Yow lay wax ni.
Combat bii.
Ama Baldé Franc.
Gis naa ci gàccey sëriñ parce que combat bii nii.
Waaw.
Combat bi sa biir géew bi rek.
Waaw.
Nga mën a waxee kan mooy daan jamono ji. Gis naa ci sëriñ yoo xam ne nii.
Waaw.
Dañ ci am gàcce gu rëy rëy rëy.
Allahu akbar.
Parce que Ama ni ma ko gisee nii.
Waaw.
Xam na taxawaay bu mat sëkk sëkk. Franc tamit kasaalika.
Waaw.
Moo la dégg combat bi ci digg géew bi donc lañ mën a gagné combat bi.
Allahu akbar, allahu akbar.
Lii nag maa la ko wax moom lu leer nañi ci ramli bi. Parce que ramli bii nag duuma ci gone kenn. Bokk naa ñu ko dàq ci réew mi dégg daaj. Mooy ñaari mbër yi guddi ñu toll moom mystique bi ñoom ñaar ñëpp am mystique.
Allahu akbar.
Mais Franc dama koy ragal Yàlla bu xam coow. Ker boo xamee coow mystique am dana yàqu te Franc tamit maa ngi koy moytuloo ba tey li ma la ko moytuloo mooy fas yi Ama Baldé fas cey bu ko jàppee.
La ilaha. Allah
Ragal naa mu yàq combat moo tax Franc faw mu dolli gàllaaj.
Allahu akbar.
Waaw, na dolli mystique bu dolli mystique. Ah, gëm naa ne mbiram mën naa baax ci làmb ji de.
Mais mystique xam nga.
Làmb ji làmb ji mystique la, du làmb ji bëri. Làmb ji boo xoolee ni boo xoolee si saayir da nga xam ne làmb ji mystique la.
Mais xeeti sarax yi fi mu toll actuellement nii ci mbër yi.
Waaw, xam nga làmb moom da nga koy xam.
Waaw.
Moo tax man làmb ji sarax la ak làmb ji mystique, mais du làmb ji bëri. Wax tax bu combat bi jotee nga koy doo xam dégg.
Sëñ bi dafa am lu ma bëgg. Tegal ma foofu sa baaraam ngir dël ma ñu waxtaanee réew mi. Réew mi bëri na ay accident jamono jii. Réew mi ñàkk na xaalis jamono jii. Réew mi jamono jii da ngay gis ndey ak bàyyi toog di xuloo bay jamante. Sëñ bi tey seet bëggoon naa ñu wax ko, dégg naa sarax mën na fànq sa ba fànq dee. Ñu waxtaanee seet tuuti doog a duggaat ci combat bi.
Waa dégg seet moom dañ ci waxtaan ba ma wan nit ñi na seet moom seet yëpp bëri na ay façon, waaye ramli mooy le meilleur.
Luy ram li.
Waaw, ramli mooy seet goo xam ne nii dañ koy tomb ci suuf. Te buñ duggee ci biir dañ gën a waxtaan ci ramli bu baax a baax incha allahu taala.
Ñu dem ci biir waxtaanee lu bëree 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 bëri. Ndax Ama Baldé mën na daan Franc wala ndax Franc mën na daan Ama Baldé? Nañ dem ci biir ñu waxtaanee. Ne làmbu histoire dana ko bind. Sëñ bi bala nga dugg dama gis ñaari mband yu mag yoo xamante ni sànq gis naa bi nga koy xooj di ko defar. Bii bëggoon naa bi ci njëkk nga leeral ko askan wi ci lan lay dox.
Waa xam nga dégg yii man maa ko liggéey. Yii dama cee liggéey loo xam ne nii boo ko sangoo si saa si lañ la defoon léppay dindeeku.
Allahu akbar mooy waaw.
Lii nii lii dama ko liggéey pour ñi nga xam ne ni dañoo bëgg alal, sangatu alal yii ci laa koy liggéey.
Waaw. Maanaam bii ci alal lay dox.
Waa yii dëgg man léegi da caaxaanuma damay liggéey yii nii yii yu am solo yoo xam ne ku ma si jox wala yaay ñëwaatal sa bopp.
Ñu dugg ci biir waxtaanee lu bëree bëri, bokk na ci Alxuraan waaye bokk na ci njariñ gi nekk ci ñaan Yàlla. Kii nag borom baatin la waaye borom xam-xam la, bokk na ci sëriñ si nga xamante ni lu ñu la wax rek noonee lay demee. Mbokk yi jëmm ji mooy.
Ramli dafa doon seet goo xam ne ni seet gu yàgg la. Wax naa ne seet goo xam ne ni yontu Yàlla Idrissa moo ko moom la ko Jibril joxoon. Te ramli seet gu ne nag bëri na xam na man seet yi gaa yi wax yëpp jaar naa ci. Jaar naa si seetu kurus, jaar naa si seetu téere, mais ba ma demee si ramli gëm naa ramli mooy vainqueur.
Waaw.
Xam naa sama benn xarit boo ko doon wax naa man seet de maa man mën naa ko.
Waaw.
Benn bi Yàlla def ko ma seetal ko rek. Xam nga doon wax naa man maa la dàq seet sëñ bi. Man seet sama seet gi dafa leer, moom seetu kurus la yore nee na.
Allahu akbar.
Benn bi Yàlla def mu ñëw ma seetal ko. Saa yi mujj gi mu su xamee ki saa yi tombala ma diwaay. Moo tax ramli amul benn seet gu mel ni moom. Te ramli dama koo man. Xam nga imaam Saafiya daf ne woon ne xel mi maay dafa déggoon fiq. Mooy fiq mooy xatey sariya yi, xatey lislaam da ko déggoon.
Waaw.
Ba naan xel mi maa yi xay suma yemantu yat baxan yi. Man tamit ramli noonu la ci man. Ramli moom xel mi maa yi xay suma yemamtu yat baxan yi. Ramli moom fépp fu ma toog boo ma fayee ma ramli la.
Allahu akbar.
Moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam ngoon la, moo xam suba la. Ramli la lu tax mu yéeme, dafa am seet goo xam ne nii dafa am loo xam ne benn seet amu ko, dafa am lu mat 16 buntu.
Waaw. Six bunt.
Xam nga dafa am buntu boo xam ne buntu bu ñuy wax buntu nafs, mooy ci bambara yi moo ñuy wax nii. Mooy buntu bi si ngay xam nit ki lan la bëgg, lan moo ne ci xolam.
Waaw.
Dégg nga? Ramli amaat buntu bu ñuy wax buntu wërsëg, mooy buntu Adama.
Waaw.
Lan caméra bi jël ko mu gën a leer, dégg nga? Buntu Adama mooy buntu wërsëg si ngay seetal nit xam lan mooy wërsëgam ak lan mooy mbiram.
Adama.
Ramli xamaat amaat bu ñuy wax néeg ndey. Moo tax si laay seetal nii ne la am nga sa doomu ndey bu feebar doo ko weddi, wala man sa néeg ndey bi ñoo gën a riche sa néeg baay bi doo ko weddi.
Waaw.
Ramli amaat doom bu ñuy wax kër baay, dégg nga?
Waaw.
Ramli amaat kër gu ñuy wax entourage. Moo tax léeg-léeg ma seetal nii ne ko sa entourage yi la ñi la wër. Ah, des nañoo wóor. Wala ma seetal nii ne la sa doom dafa feebar. Ramli amaat kër gu ñuy wax kër entourage, mooy ci bambara mooy doñoxoo. Ramli amaat kër gu ñuy wax kër feebar. Moo tax ci laay seetal ni dégg daaj ne la sa feebar fang sang sa bopp la nekk, wala sa tànk la nekk, wala sa bët yee métti, wala sa biir day métti, wala sa ndigg day métti, doo ko weddi. Mooy doom bi moo la ñuy wax dimi ci bambara, mooy kër amour. Ramli amaat doom bu ñuy wax kër sëy. Doom bi mooy taxaw kër sëy. Moo tax léegi ma seetal ni la sa jabar de dafa feebar nangam wala nangam ak nangam te doo ko weddi. Ramli amaat kër gi ñuy wax kër biti. Dégg nga? Waaye ramli amaat wax lu ñuy wax kër yoon. Mu la nit di wut kayit, ma la sa kayit dana sotti mbaa du sotti, mbaa nangam mooy tax mu sotti. Ramli amaat lu ñuy wax kër gu ñuy wax kër yoon. Bii mooy al kaala laaw, moom la bambara wax kaala laaw. Pël yi ñu ngi wax góoteel. Man ramli dama ko xam de, su ma tëddoon di guddi sama bind doom yi ma bind ko. Ramli amaat kër gu ñuy wax kër masa, mooy pouvoir, mooy nit ki fi nga xamee seetal nit ki, xam nit ki ba xam am na doole wala amul doole, wala nit ki nga seetal ba xam am na pouvoir ci àdduna wala amul pouvoir. Ramli amaat ku ñuy wax kër gu ñuy wax kër yaakaar. Bii mooy kër yaakaar.
Allahu akbar.
Bii si ngay seetal nit xam ne yaakaar bi lan moo koy tas. Ramli amaat kër gu ñuy wax kër lan? Kër noonoo.
Kër noonu.
Fii ngay xamee nit ki ndax ay noonam ñu ngi koy fexela fexluñ ko. Ramli amaat kër gu ñuy wax kër fanaanukaay.
Kër fanaanu
Bii lay wax bambara wax na law sene, mooy sira siyoro, mooy law sene, dégg nga?
Waaw.
Ramli amaat kër gi wax kër alal. Bii mooy bambara yi mën nañu wax nafuloo.
Nafuloo.
Waaw, kër alal mooy doom bu am solo, dañ ciy liggéey sa mbiru alal ak càngat. Doom bii ni ma wax bind la, dégg nga? Ramli amaat kër gu ñuy wax kër kene, kii mooy kër misaan. Bii nag moom bu fekkee rab dafa yéeme bii nii, doomu jinne du wàcc fii mukk.
Waaw. Allahu akbar.
Doomu jinne du wàcc kër misaan mukk, mooy kër Ousmane.
Waaw.
Ramli amaat ki ñuy wax kër gu mujjantal, mooy finition fi ramli bi nekkee.
Waaw.
Moo souvent ma seetal nit, seetal malade. Ni seetloo malade moo ko ma xam ne malade bi day dee, moo ne ko ah kii doom ñàkk ba fan yii am naa ci firnde.
Allahu akbar.
Koo xam dama koo seetal na ko kii moom jur sa ngay saraxe, jur ngay sonn, kii moom day génn àdduna. Te moo ne ma moo wax na waxal ma lépp. Ram mooy kër Moussa. Dégg moo tax ramli sell goo xam ne nii boo ko mënee doo seetal nit mukk mu ne gisuma.
Waaw.
Moo tax ramli képp ku seetal, képp koo xam ne day ramli kat mu seet ñu ne ko mënoo seet, wallaay moom waxul dëgg, moom mooy fen.
Mooy fen.
Moo tax mag ñi ramli du fen, borom mooy fen.
Ki koy defee fen.
Moo tax ramli moo dàq seet ci seet yi.
Maanaam seet gu leer la.
Waaw, seet gu leer la. Moo tax ñëpp xam nañ ma ci, ñëpp nangul nañ ma ci ne man ku mën a seet laa. Man boo may seetloo noppi rek. Mu internet bi léeg-léeg ma seetal nit ci internet, waaye mu boole ma ak ñeneen. Léeg-léeg ma seetal nit saa mu ne xaaral ma boole sama doomu baay wala sama doomu ndey. Loolu nag résultat moo ko man.
Ci lu wér.
Seet soo ko mënee mooy buntu ñaan Yàlla si nga doog a mën a seet.
Dama dégg ñu ne da nga aay lool ci faj ku seytaane jàpp wala ku ngelaw dugg wala ku rab jàpp, surtout xeetu ngelaw seytaane yi di sonal doomu aadama yi. Dégg naa yor nga ci yu garaaw yoo xamante ni boo ko joxee nit ki da koy bàyyi ci saase.
Waaw, xam nga seet moom soo ko mënee sa buntu ñaan ne Yàlla tàmbali na. Man li ma faj ci ay nit kenn xamul ñaata la. Képp koo xam ne ni ngelaw seetaan dala dugg, wala da ngaa yor rab bu la yàqal, wala da ngay daanu rab, boo ñëwee insha Allah taala ma faj la. Seet faj moom boo def naa ci résultat bu ne, faj naa nit borom biir yi métti, borom bopp yi métti, borom digg yi métti, faj mu ne faj naa ko nit. Te maa ngi faj nit fii nag internet bii rek faj naa ci nit ba jabaram koo xam ne dama ko seetal na ko sa jabar dafa feebar.
Waaw.
Bi mu boole ma si saasi lu mat 5 fan ma faj ko.
Allahu akbar.
Faj moom Yàlla may na ma si xosoo moo tax képp koo xam ne feebar da la sonal muy seytaane mi ngelaw, incha allah bu ñëwee mu jëflante ma dindi ko incha allah.
Sëñ Pape Diop, ñi bëgg papier yi nekk Europe, dama gis ñoo xam ne dañ may vocal na ma ginnaaw Yàlla sëñ Pape Diop moo ma sauvé, dama daan déposé ñu may rejeté, mais bi ma xamante ak moom dama dugal leen ñu may ma kayit. Kon dégg naa côté boobu tamit yaa ngi ciy def résultat yu bëree bëree bëri. Suñu mbokk maliens yi sax dañuy gis ñu la ci tagg lu bëree bëree bëri. Mali moom niñ la joxe bopp, man jàpp naa niñ la xamee sax Sénégal xamewuñ la noonu.
Waa xam nga mbiru papier yooyu yëpp mbiru aajo la rek. Nee naa soo mënee seet da ngay ay ci aajo. Man damaa ay ci aajo dégg daaj. Nee naa léegi ma seetal nit xam ne papier bi lan ma ko gàllankoor, ma loolu laay dindi. Ramli bii nii loolu laa ci def. Bokk nag yeneen yi ma jàng, yeneen asmaa laay husna yi ma yore, nga xam ne ni duwul loo xam ne ñuy wax ci internet la. Moo tax mbiru papier, képp koo xam ne da ngaa liggéey, da ngaa lijjanti papier ba sonn, ñëwal si man.
Waaw.
Képp koo xam ne jaar na ci naxekat yi nga xam ne nii ay caaxaan dong lañ, ñëwal si man, incha allahu taala ñu jëflante mu nga am papier. Ñi ma ñaanal ci papier mënu maa wax ñaata la. Maa ngi ci xam résultat yi ba surtout diaspora bi.
Toj njabar lu ci gën a gaaw, yàq njabar. Jamono ji nit day dox ñu tibbu tànkam, baa ñu sànni la kortu, baa ñu dagg sa yére liggéey la, ngay xëy di feebar di dem hôpital ñu lay seet du ñu gis dara, fekk njabar mi ngi ci yow. Xeetu njabar yu nëbbatu yooyu lan moo ko mën a dindi?
Waa njabar moom lu xam la. Kanaa ku jàng xulons bi falax yi ak xulons bi rabi naas na nga xam ne njabar xam na. Te njabar nag ku soxor moo koy def, te chaque jour ñu ñaa ngi njabarante.
Njabar nag moom man bokk naa ñu koy dindi si 3 fan. Ak njabar gi lu mu gaaw, moo xam korte lu mu garaaw garaaw garaaw, si kàttanu Yàlla 3 fan mu tàggoo. Li may wax nii du question damay bàkku, mais yaqiin la, maa xel mul yaqiin laa yore. Képp koo xam ne dañ koo njabar si kàttanu Yàlla ak fu mu mënti ak ku ko mënta njabar, moo xam si géej lañ ko def, moo xam si suuf la, moo xam si mbalit lañ ko def, 3 fan ma dindi ko incha allah.
Waaw. Waaw. 3 fan.
3 fan la ma dindi ko incha allahu taala. Loolu kay moom bokk na si xam-xam yu gën a yomb si ñun.
Sëñ Pape, ki bëgg alal ju bëree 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 bëri, gis naa sànq ñaari mbànd yi nga wane muy sangat yi, mais alal am na façon boobu tamit dégg naa yaa ngi ko fay jaar ci côté xalwatu ba ci côté sungu fii nii. Xeetu alal te bëgg naa nga décortiquer ko parce que jamono ji ñàkk bëri na ci jamono ji.
Waa xam nga moom sangat lu xam la ci Alxuraan. Man nag yor naa sangat yoo xam ne nii am na garab yu ñuy wax garabu alajo, am na garab yu ñuy wax garabu fuluku falaka, am na garab yoo xam ne nii ay garab yu wax pommé ji, yow garab yooyu dama ciy liggéey nit sangat mu na ko sa mbir xalaa kulli haal dana sang. Man na bokk maa sëriñ yi dof yi naan damay la sang nekk milliardaire, mais xalaa kulli haal képp koo xam ne da ngaa bëgg sa liggéey di yokk, su ma la sangoo dana yokk.
Waaw. Waaw.
Parce que nag li may defal nit ñi laay defal sama bopp. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam na uhibbu naasi maa tuhibbu nafsika, bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp.
Waaw.
Moo tax sangat moom képp ku koy weddi boo ñëwee si man keroog nga koy jaaree gëm ko abadan. Sangat dafa am sangat goo xam da nga koy sangoo di xam bee yi mag yi, loolu dafa am. Waaw, sangat ubbeeku dafa am loolu, te loolu ñu ngi ci def ay résultats yi bëree bëri bëri. Moo xam ci dañ koy jaar ci waaqiya, moo xam dañ koy jaar ci falaqi, moo xam dañ koy jaar ci watiiri ba naas yi. Ñun sangat yooyu maa ngi koy defal nit ñi, te ñun ñëpp gaa yi ngi ñëw, te gaa yi ñàkkuñ fayda de. Nit ñi fuñ gis résultat dañ fay ñëw.
Dégg naa Malien yi naan da ngaa mën a nopp boole góor ak jigéen ñu bëggante. Dégg naa nopp moom ñàppit càppit nga ciy def.
Waa xam nga noob moom, noob dama ca yor lu wér. Noob dama ca yor ay façon yi bëree bëri bëri bëri. Man nag képp ku may noobal dama lay xool ba xam. Am na ñoo xam bu lay noobal da nga ko war a suul, am na ñoo xam si ndox nga ko war a def, am na ñoo xam si ngelaw nga ko war a def, am na noob yoo xam da nga ko war a wér.
Waaw.
Man képp ku may noobal dama lay xoolal ba pare. Noob moom am naa si résultat bu ne bëri na. Am na jigéen boo xam ne nii nee na jëkkër waroon na ko ay gannaaw ay xati xat xat, keroog bu ñu jëflantee man keroog si la gëm noob.
Waaw.
Moom demoon na ba gëmatu noob sax. Noob moom bokk na ci li ma gën a maîtriser, loo xam ne nii moom xam naa ko bu baax a baax a baax. Man nag du ma fi génnee dara naan lii laay noob, waaye képp koo xam da ngaa bëgg a nopp, boo si jëflante man incha allahu taala da nga am résultat incha allah.
Di nga am résultat ci lu am solo. Numéro téléphone sëñ Pape Diop mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo dana ko jot. Dégg naa am na jaaro bu malien yi di wax naan da nga koy liggéey. Jaaro boobu ban xeetu jaaro la?
Waa xam nga jaaro bi dañ koy liggéey ci wàllu wërsëg. Xam nga nag léegi boo problème bi mooy caaxaan kay dañoo bëri. Da ngay gis jaaro sax daanaka dama ci tayal communiqué fu mu toll nii. Ndax da ngay gis ku naan yor naa jaaro, yor naa nangam, te moom sax yor sa 25 000. Mais jaaro dañ ciy liggéey yoo xam day ànd ak sangat, yoo xam day ànd ak ay riyaada wala ay xalwa, yoo xam bu ñu la ko joxee jaaro bi moom wërsëg rek moo ko tax a jóg. Waaw, xaalis rek moo ko tax, maa ngi koy liggéeyal ku ne ci àdduna bi. Képp ku si jëflante ak man moom da nga indi keneen. Comme li ma la wax rek mooy nit ñi résultat lañu gëmee. Sëriñ gëmee ko ay wax lu ñëwagut, sëriñ gëmee ko ay xar baax, ay karaamatu xay ni, sëriñ résultat lañ ko gëmee. Te sëriñ nag am na, te sëriñ mënta ñàkk. Nga sëriñ mënta ñàkk de. Comme ni hôpital ñàkk mën a ñàkkee ci àdduna, sëriñ noonu la mën a ñàkkee ci àdduna. Kanaa kay nag nga xool ban sëriñ nga war a gëm ak bu warut a gëm, ndax am na lu lay dal sëriñ rek moo ko mën a dindi. Tey bëri na man bëri na situation yu ma réglé, wallaay wallaay ñoo xam ne nii ñoom kenn ñi mu toog na leen sëriñ amul. Waaw, sëriñ moom lu xam la, moo tax booy dem rek da ngay xam ci ki ngay dem bu baax a baax.
Sëñ Pape Diop, ba tey dañ dugaat ci côté faj. Am na ñoo xamante ni hémorroïde ak ndoxum si di yàq na seen awra ba tey ñuy néew kàttan. Dama dégg ñu dafa am looy liggéey ci xorom Mali te ci kàttan rek lay dox.
Waa néew kattan moom bi ma xamee ne dina bëri ci àdduna bi dama ko teel a jàng. Xam nga nag xam-xam moom dañ koy jàng. Xam te alxelmu imaamu kulli shay'in, xam-xam mooy njiit lu ne. Moo néew kattan dama ko jàng, dama koy faj ci ren, faj ko ci ay comme li nga wax noonu ci xorom mali boo ko dama koy liggéey, boo ko képp ku ko jël da ngay am kattan. Néew kattan dafa bëri façon, am na ñoo ko seen néew kattan rab moo ko waral, am na ñoo ko seen néew kattan def def la. Moo tax seet ba tey maa ngi ñëwaat seet dafa am solo de. Tey faj naa koo xam ne néew kattanam ko rab moo ko waral, mais néew kattan nag li ko waral su ma xoolee dama koy dindi. Waaw, néew kattan dama koy faj ba wér kak si kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Sëñ bi, des fois da ngay gis nit jékki-jékki rek am envie saraxe. Ki nga xamante ni rawaanam ngelaw la am na lu mu war a saraxe, waaye ki rawaanam nekk suuf am na lu mu war a saraxe. Tegtalu sarax yi tey bëgg naa nga ñëw ci ak nit ku ne ak tabixam ban sarax moo gën ci moom.
Waa sarax na xam na njëriñ lool. Sarax mooy loo xam ne lépp loo ko yónni mën na ko indi, waaye nag saraxe nag li ci neex dëgg nga xam loo war a saraxe. Tey nga xëy rek saraxe benn affaire dana wute nga jël sama numéro ma seetal la saraxel nangam. Sarax dafa am yoon, ñaan Yàlla dafa am yoon. Sarax moo am na njëriñ goo xam ne kenn mën la wax njëriñ. Am na ñoo xam ne sarax rek si la réglé seen mbir. Waaye nag nga xam lan nga war a saraxe. Bu fekkee da ngaa yor say mbir dafa laaj day bañ tuur deret, nga tuur deret say mbir day gën a am problème rek. Moo tax bul dégg na nit na sarax dafa baax rek nga topp ci saraxe rek. Sarax booy saraxe da ngay xam looy saraxe bu baax a baax a baax. Moo tax ramli bii Doom bu ne dafa am saraxam, doom bu ne dafa am garabam. Moo tax soo xamee force ngay mën a ñaan. Ramli moom koo xam moom force da ngay mën a ñaan.
Dangay mën a ñaan.
Képp koo xam ne nee na xam na ramli mu tam mën naa ñaan kii, maanaam nee na mën ñaan kal la. Te ramli lay liggéey te xamul ramli, kon wut dëgg. Ramli boo ko mënee force da ngay mën a ñaan, da ngay xam sarax yi, xam lépp. Ramli ba da nga seetal ni sax xam sax kii yor na wala yorut, ba xam kii nangam na wala nangam, ramli lépp lépp lay génnee. Waaw, moo tax sarax moom lu xam njëriñ la.
Dégg naa da ngaa mën a fay coow. Coow lu mu rëy rëy mën nga koo fay.
Waa fay coow moom, xam nga bi koy mag ñi def, xam nga lu ñu ci jublu woon mooy dimbale kuy tooñ, dimbale koo xam dañ koo tooñ.
Dañ ko tooñ.
Wallaay fay coow moom maa ko dàq ci réew mi. Coow lu mu tàkk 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 tàkk, bu ma soo fay coow moom mooy galaaj goo xam su ma koy def dama la fay, tey laa koy fay suba la, tey laa koy def suba lay fay.
Waaw.
Fay coow moom jooni jooni la, moo tax nag bëgguma ko defal koo xam day tooñ. Xam ne ñoo xam dañuy lekk xaalis jàmm ne téyel ma gémmiñ gi, yow nag du ma ko def, mais kalaa kulli xaal ma fay coow moom bokk naa ñu ko dàq ci réew mi.
Waaw. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV ak looy dénkaat Franc ak lan ngay dénkaat Ama Baldé.
Waa di dénk Franc rek, Franc li ma koy dénk mooy mystique bi na ci gën a bay xel bu baax a baax, ndax da moytu coow ci ñi muy ànd ak. Waaw, nag na ci ba xel bu baax. Franc moom mystique bi bu taxawee rek moom Yàlla mën na koo dimbale. Te di dénk sëriñ si rek, sëriñ si nañ góorgóorlu ci nit ñi bokk.
Ci lu wér, waaw.
Parce que am na benn waay boo ko damaa waxoon sëñ bi dinaa la envoyé, dinaa ñemee envoyé xaalis. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que am na sëriñ boo ko dama ko envoyé xaalis seetlu ma. Sëriñ si nañ góorgóorlu ci nit ñi, xam ne àdduna amul solo.
Dëgg la.
Ndax inal jadidayni Isa mastawal yaa alal jadid adna walil bila. Inal jadidayni bu ñu ko waxee nag mooy ñaar ñu bees ñi.
Ñaar ñu bees.
Ñaar ñu bees ñi nag suba ngoon ci la bokk. Ñaar ñu bees ñi mooy guddi ak bëccëg. Kon àdduna bi noo fi gën a nekkee rek, mu ne noo fi gën a nekkee sa mbir, sa fan di gën a wàññeeku, sa doole di gën a wàññeeku. Moo sëriñ si nañ ragal Yàlla ci ñuy ñaanal te góorgóorlu bu baax a baax, parce que nit envoyé la xaalis seetuloo ko, mbaa nit envoyé la xaalis ba pare ngeen waxtaan si ñaan ba juboo, defu an li yónnee ko ay ñaanal, loolu ñaaw na, loolu moom affaire banditisme la. Moo nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, parce que ñi ma ci interpellé bari na lool. Waaw na man nag wax dëgg Yàlla man bokkuma ci sëriñ si, man moom su ma sañoon daal képp koo jëflante sëriñ boo jëflante rek moom na rafet. Kenn ñu maa waxoon nag ma sëriñ diw dem naa ci moom waaye gisuma résultat, loolu moom yaa dem ci moom. Mais li may naqari loolu daal mooy diw jox naa ko xaalis ñu ànd yónniwu ma ñaan wala seetlu ma, loolu moom su ma ko déggee damay naqari ndax man ci laa bokk. Te nag ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Ndax Alxuraan sax buy wax du généraliser, ndax wa mina naasi am na ci nit ñi lay wax, wa mina naasi am na ci nit ñi man yàqul amana billaahi, mais du ñëpp, mais ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Fan yi nag gis naa si problème yi bëri ñi wax ñu ko wax ci internet ci affaire sëriñ yi. Loolu nag dañuy yàq deru sëriñ sax, sëriñ mënta ñàkk ci àdduna.
Dëgg la.
Te képp dégg, te képp ku naa laal nag moytu sëriñ ci moo dàq dem sëriñ ñëpp.
Ci lu wér.
Xam na situation yoo xam sëriñ dama ko mën rek la dégg, waaye dégg dañ bay caaxaan yi.
Wallaay wallaay. Kéemaan la. Sëñ Pape Diop la ñu fekk si woon tey muy le marabout coranique di borom xam-xam di jaamukatu Yàlla di ko xamante ni xam-xam liggéey na ko fu ne, waaye xam-xam yóbbu na ko fu ne, xam-xam wërloo na ko fu ne, xam-xam tukkiloo na ko fu ne, muy borom baatin. Dégg ngeen li mu wax ci combat Franc ak Ama Baldé bi nga xamante ni mën nañ ne 72 heures rek moom moo ci des arbitre sifflé. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku soxla sëriñ bi mën nga koo woo ci numéro yooyu ci baaru écran bi. Yéen ñi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.